Def nañ tournée ci département bu Malem Hodar. Yaakaar naa ñëw nañ ci seen dëkk yu bare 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 bare. Liñ fa nemmeeku lan la? Ay yoon yu bon. Leneen li ci nemmeeku lan la? Courant amul, ndox amul. Ñi fi nekkoon avant may juddu, ba ma juddu ba màgg, jàng, am bac, dem université, am samay lijaasa, di tukki bitim réew, dem di ñëw, nekk écrivain, bind cinq livres yu génnee France, ba léegi dara changé wul.
Ma leen di sant, di leen gërëm ci forte mobilisation bi nga xam ne def ngeen ko depuis 16 heures, taxaw di ñu xaar. Ñëpp ñu gis image yi, xam nañ ne fii foo sànni woon mbart rek mu takk. Kon tey bu nu fi egsee heure bii, fekk fi nit ñu mel nii, ñu doy nii, wane na ne waa Kaolack engagé wu nan, déterminé wu nan pour jox la coalition Farlu une victoire écrasante au soir du 17 novembre 2024. Ñun coalition Farlu bokk ñoo coalition yi nga xam ne dañuy dem ci gox yi, dem ci goxaat yi, bu nu ñëwee dige fa, wax fa lu nekk, suñu paree bu ngeen leen votelee seeni carte ñu dem seen yoon. Fii ci coalition Kawru ñun xamuñu loolu. Ñun liñ xam mooy liggéey, action lañ xam, jëf lañ xam. Yaakaar naa ne ku ma xam ci Sénégal xam ne campagne électorale daanaka moo ma boole ma jàkkaarloog ay micro di wax, ndax man jëf laa xam te ñi ma àndal jëf la ñu xam. Ma bëgg nag liste bii ngeen farlu ci, ndax liste bii mooy liste bi fara bi saafara jàngolay askan wi. Fii ci Kaolack xam ngeen ne assainissement bi war nañ koo gën a defaraat, defar fi benn plan directeur d'assainissement ba bu tawatee Kaolack dootu nekk ci biir ndox mi. Loolu dafa war a dakk. Suñu jigéen ñi également sonn nañu, amatuñu financement depuis 2014, sonn nan. Jeunes yi amuñu liggéey, amuñu dara ci lu ñu jàpp. Daara yi également, bu ngeen gisee ma choisir Cheikh Ibrahima pour ñu xool ndaka la ñuy def ba jàppale daara yi, bu ko defee ñu mën a jàngale islam pour islam bi jëm ca kaw.